Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet info rewmi.com, di nuyuwaat bu baax a baax soxna Mame Diarra Gueye ci wàllu éclairage bi, caméra bi, tabarkàlla, ak mboolem ñi nga xam ñoo ngi bàyyi xel ci seen rubrique kàggu mag ñi. Sëriñ Ahmadou Bamba, balaa ñu defaat dara rek, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum, nga nuyoon teg téléspectateurs yi.
Waaleyna waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa, maa ngi lay delloo nuyoo, di la dellu di la ziar bu baax a baax, tey ziar sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga àndal te ànd ak ñoom ci liggéey bi, di ziar itam mboole mbokki jullit ak mbokki taalibe yi nga xam ne noonu déglu di nu teewlu, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko ñaanal sunu bopp.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Bamba ci nuyu yu sell yu tedd yi de, tabarkàlla. Waaye nag tey maa ngi bëgg a dugg ak yow nag ci li nga xam ni ñu ci baree bari xëy na moo ngi leen di dal te duñu xam ni gàllankoor yi la. Li dal doomu aadama mi, façon gàllankoor yi, yan xeet ñoo mën a tëj doomu aadama, maanaam di ko indil gàllankoor te du ko bàyyi xel?
Jërëjëf sëñ Muntaxa, xeet yooyu bari na, waaye am na ci ñeent yoo xam ne mënees na koo leeral. Xëy na nag gàllankoor moom bu xasee am, maanaam dañuy ràbbaloo, dañoo xaw a nuroo ba dana jafe ki nga xam ne xamu ko mu ràññeetle leen ba xam gàllankoor gi fu mu bàyyi ko. Ndax ñiy gàllankoor, maanaam yi nga xam ne ñooy gàllankoore, dañoo wax ni ñeenti yëf la. Ba ci njëkk mooy wàllu rawxaan ak wàllu rab ak cat ak itam def-def. Boo xoolee li tax ma ne la dañuy ràbbaloo, wàllu rawxaan ñaare li muy yàq bariwul. Ni ma la ko doon waxee ci sunu émission bu mujj, rawxaanu nooraani yu moom ak yàqam bu mettee ba metti mooy ki nga xam ne dafa seetlu ci boppam ne ñaare fu mu toll day yëg ci boppam yaram wuy tàng ak xol bu naqari. Mel ni itam koo xam ne ay projet am ñaare mën naa dem am ak nit waxtaan ba ñu tënk, waaye day seetlu ne moom ci boppam daf ci am ak tayyel boo xam ne du am explication bi. Wala nit ki ci boppam maanaam jekki-jekki gàttañ lu ci ay mbiram, maanaam bàyyi ko bàyyi goo xam ne du ci am explication.
Ok, foofu sax da nga may wax ne dafa am mbokk yi may faral di seeni soxla yu demee noonu. Neen dinañ nekk ci bërëb bu ñu fay nekk gan, dañuy mel ni tabarkàlla dañ leen di accueillir, bëgg leen, am ci ñoom cofeel, waaye day nekk ab diir mu mel ni dañ leen a contre, dañ ko contre wala illaa duñu xam, moom du xam lan la. Nee na fu mu dem nag noonu lay mel ci moom. Lan moo waral li ni mel? Ndax ci rawxaan bi ànd ak moom la wa illaa moom mënul xam lan la, loolu day dem sax ba di ko jaxase.
Dëgg la, même ña nga xam ne ñoo koy contre sax, boo leen laajoon duñu am explication bi ñoom. Nit dana mere nit, nga ne ko loo ko mere, du la mën a wax dara loo xam ne moom la ko mere, lu dul ne loolu nag li ko waral, xam nga rawxaan nit ak moroom ji bala ñoo am lente, jëmmi seen ñaari rawxaan ñooy lëkkaloo, ñooy am lante. Nit ki nga xam ne rawxaanam daf koy laaj sarax te génnewu ko, rawxaan bi day tàyyeel ci ay mbiram, wala boog dootu am kàttan goo xam ne maanaam comme ni nga xamee ni nit doomu aadama boo amee lu ko naqari muy manifester, rawxaan itam mënees na ko misaalee noonu. Bu ko defee moom lam waroon a dox ci digganteem ak rawxaanu nit ka nga xam ne moom lay am lanteel du ko dox. Bu boobaa rawxaan bee moom it day daal di toog, amatuñ connexion ci wàllu baatin, moo tax connexion zahir bi du mën a nekk. Ñoom nag bu ñu xamul wàllu rawxaan du ñu am explication bi, mais fekk loolu rek moo ko waral. Bu ko defee yow day aaje nga xam sa rawxaan ban sarax lay laaj. Boo ko génnee rek da ngay gis ne yooyu yëpp yow ci sa jëm bopp yaa koy njëkk a yëg ci woyof goo am ak mer moo xam ne daa nga jekki-jekki di ko mer ci lu amul benn sabab, ak nit ñi nga xam ne daanañ la mere te du am benn sabab, daanaka ñooy mujj di la dabuwaat. Kooku itam am na ci wàllu rawxaanu nu mu tudd, rawxaanu sulmaani yu. Waaye kooku ñaare day aaje rek nga xam na nga koy néewalee doole, dooleel bu nóoraani bi, ndax moom ñaare boo ko dooleelee fam lay jëme mooy di la digal ay sarax yu ay rendi ak wut yoo xam ne boo xoolee ba ci biir sax sariya daf koy daal di xaraamal. Bu ko defee moom na nga koy saafara, mën nga am ci xeeti ñaan yoo xam ne daf koy néewal doole ba du la mën a lor. Boo dooleelee bu sulmaani yu bi rek, booba nga xam ne ay saraxam ñaari lu méngoog bëgg ko suñu borom lay doon, boo ko defee rek say mbir dana man daal dox ci amul benn jafe-jafe, incha allah.
Tabarkalla.
Damay faj, damay dugg ak ñëw nag bu ñu nee kàggu mag ñi, ma dégg itam xàmbub buur, xàmb goo xam ne bu ma ko déggee nag ngir wàllu buur la. Xambum buur loolu ñu ci bari ñi nga xam ne dégg guñ ko, xanaa buur yi rek, yëfu buur yee ko moom wa ilaay tamit loolu tamit sëñ Ahmadou Bamba boobu doy na waar. Xambum buur lan moo ko tax a jóg moom? Xanaa buur yee ko moom wa ilaay itam ñu dul buur yi moom xanaa amuñu ci wàll.
Waaw, xam nga loolu mag ñi ñoo ko tuddee. Boo xoolee xambum buur ñaari am na ñoo xam ne ci jamono daanaka dañuy bu seen doom juddoo sax dañuy mën a xam ne kii kuy dagu la ba faatu. Moom ak fal wàcc na ko. Bu ko defee looloo tax ñu tuddee woon ko xambum buur ngir ñi nga xam ne xëy na seeni néeg dañuy falu buur ñoo ko daan jëfandikoo. Waaye nag ginnaaw léegi tolluwaay boobu xëy na xel yi weesu nañ ko ba askan woo mën a bokk ak foo mën a bokk rek la ngay xalaat mooy tiim ñëpp mbaa bu la kenn tiim. Kon daanaka tur ba day daal di soppiku. Ana lan mooy xambum buur? Mbir la moo xam ne mag ñi ñoo ko daan liggéey. Kuñ ko masaana liggéeyal it bala ngaa faatu faw nga falu. Te da nga falu nguur woo xam ne lu mu néew néew maanaam géej gi la séq ci wàllu penku ba ci soowu danañ dégg saw tur, sa nguur dana fa siiw. Loolee nag la mag ñi yaatal léegi, wala bokk sax du ma ne mag ñi waaye ndaw ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu xam-xam ñoom lañ yaatal xool nan lañ koy méngaleeg sunu jamono ji. Biñ ko xoolee itam seet nañ ne léegi ku ko mën a jëfandikoo nga bokk ci néegu buur wala nga bañ caa bokk, faw da nga am ci alal loo xam ne maanaam li tàmbalee géeju penku ba géeju sowwu danañ dégg sa tur ci am alal ak barke ak daraja. Te it kenn du la ci mën a jële. Moom la lay lor ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye kawe na mbindeef incha allahu taala. Loolu mooy xambu buur.
Mooy xambum buur. Tabarkàlla, jërëjëf, yaakaar naa loolu leer na, loolu xawoon na maa jaaxal. Buyatul xina moom tur woowu dañuy faral di dégg nga ne yow dañ koy faral di dégg si sa jëmm ji nga koy wax, ba tax na dama ne su ma toggee ak yow foog nga indi ci jotaay mu gën a leer.
Buyootul xinaa baat bi arab la. Buyootul xinaa mooy néegi maanaam am koom.
Néegi am koom.
Moom it secret la boo xam ne ñaari sunu mbokk yi nga baal ma, sunu mbokk yi Guinée Conakry yi ñoo ëpp luñ koy liggéey, wala boog man foofu laa ko gëstu.
Kon daal buñ ko xee daal mooy xaalis mu gën a leer.
Mu ngoog, néegu secret xaalis la. Moom it dañ koy liggéey ci ay aaya yoo xam ne dañ koy jukkee ci sóoratul waaqia. Sóoratul waaqia ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu lasraar ñoom miin nañ ko ci gaaw ci maye alal. Mbir la moo xam ne itam jëmm ju ko jëfandikoo, koo xam ne suñ borom narul ci yow nga am alal, doo ko gis ba di ko jëfandikoo. Ngir boo ko jëfandikoo waxuma la yow, waaye say sët sax dañuy am teraanga. Même boo leen ko iñaanee, boo ko xasee jëfandikoo maanaam faw da nga faatu bàyyi alal, ba ci say sët bu ñuy faatu dañuy bàyyi alal ci barkeb secret boobu incha allahu taala.
Ñu ñëw ci wàllu mbayre. Mbayre bëri na façon lool, bëri na façon mbayre jënd ak njaay, te li may faral di wax doomu aadama itam mbayre mënul ñàkk ci moom. Waaye nag mbayre dafa bëri loo xamante ni ci bëri bëri am na ñoo xam dafa mel ni léeg-léeg ñu dem wuti mbayre ñu jox leen mbayre boo xam ne attanuñ ko. Fan nga mën a jaar ak ki nga xam ne bëgg na mbayre, moo xam ne yëngu ci wàllu njënd ak njaay commerce, moo xam ni kii nga xam ni itam moo xam ne day yëngu ci loo xam ne ci wàllu xëy na homme d'affaires wala marketing, wala moo xam tàggkatu yonent bi la, moo xam day way, ñooñu ñoo mën a def ak ñoom, ndax am na ñoo xam ne du bayre yëpp la ñu àttan.
Dëgg la, bayre dafa am ay xeet. Nit ku ne dafa am bayre boo xam ne moo gën a méngoo ak la muy yëngu. Amaana nga dégg bayre bukki. Bayre bukki ci misaal mooy nit koo xam ne bu sóobu woon am mbedd di ñëw ñëpp dañuy mën a wax ni diwa nga nee. Waaye fa muy mujje mooy bu coow la wàccee mu wéete ak yow ne la sëñ bi alma 5000 ma reer, te ñëpp a ko xam. Kooku bayre bukki la, mooy fu mu toll ñu ne ma nga ne. Am na ci bayre yoo xam ne nit ki daf koy am, kenn mën naa bañ a xam turam, waaye saa boo ko nee jàkk nangul ko nangu koo xam ne da nga mën a yëkkati li ci sa poos jox ko te doo ko sañ a bañ, kooku bayre la. Am na ci bayre boo xam ne bayre buur la, mooy misaalum bayre bi nga xam ne moom la Seydina Yuusufa amee woon.
Ñëpp maase ko nangul, ñëpp maase ko sopp, ba jigéen ñi sax buñ ko gisee dootuñu ànd ak seen sago. Moom la Alxuraan di misaal: falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada bashara. Ñoom bañ ko gisee sax dañ ne kii du nit, ngir cofeel gu rëy guñ am ci moom. Kooku xeetu bayra la. Am na ci beneen boo xam ne, waaye bayra bii ma la wax boobu nga xam ne mooy suuratu Yusuf bi, moom daanaka moo ci gën a diis. Ñaari lu mel ni li nga doon wax ci sa émission ba jàll, yoo xam ne ñaari président yi ñoo ko yittewoo, xeet yooyu la. Ndax mbir la moo xam ne boo ko xasee am, réew ma nga ne wala boog gox ba nga ne, lu mel ni déndub Afrique, faaw suñ borom dana la yëkkati ba ñëpp xam saw tur. Am ci beneen boo xam ne dafa jëm ci wàllu jaay bayra place. Kooku koo xam ne dangaa yorub barab, bëgg ay nit fekk si la fa, turu barab ba itam siiw te mu ànd ak xaalis, kooku it meneen mbir la. Am ci beneen boo xam ne yi nga tudd léegi ne homme d'affaires yi ñoom ñoo koy jëfandikoo. Kooku dañ koy liggéey ci jaaro. Jaaro la boo xam ne liñ koy liggéeyee bokk na ci yuuru bukki. Yuuru bukki la ñuy liggéeyee jaaro boobu.
Waa sëñ bi, loolu foo leen koy jëlee? Yuuru bukki moom loolu lu doy waar la de. Noo leen ko foo leen koy jëlee?
Waaw, yuuru bukki de moom jafe na, jafewut, ndax am na ci ñoo xam ne xëy na loolu rek mooy seen liggéey. Ñoom boo ko yittewoo rek da nga leen di woo, ñoom ñoo koy toppatoo nañu def ba indi ko nag, seenu liggéey la. Waaye jaaru boobu sëñ Muntaxa day jaaru bu yéeme boo xam ne fi mu ne nit ki ko amee daanaka du am ak affaire ku dul millionnaire wala milliardaire. Saa boo ko amee, client boo ne la salaamaaleykum, mën ngaa waat ne milliardaire la. Bayro bi noonu lay doxee.
Mais ndomba gi may dégg, mais diggante ndomba ak jaaro lan moo leen wutalee? Léeg-léeg nga dégg ñu ne li nekk ci ndomba gi mu ngi ci jaaro bi, léeg-léeg sax ñu ne la am na différence. Ki nga xam ne moom nee na moom du mënul jël jaaro, ndax loolu mën nañ ko soxal ci biir ndomba gi, loolu mën na nekk?
Waaw, mën na nekk, mën naa nekk ci bu wér. Xëy na nag doo jël li ngay liggéey ci jaaro bi daal di koy ëw ci ndomba jox ko, waaye nag mën naa am loo xam ne day mën a remplacer jaaro bi di ko jariñ te mu def ko ndomba, wala koo xam ne mënut a takk ndomba nga defal ko ko ci jaaro. Loolu itam lu mën a nekk la, incha Allah.
Ndomba kumute gi may dégg ci yow, xanaa loolu ku ko am moom, lii di kumute moom bàyyi na la.
Waaw, ndomba kumute, kumute baatu wolof la boo xam ne dafa jóge ci um, mooy li ñuy wax umu. Waaye ndomba gi ci lim lay um mooy ci ay lor, ay gàllankoor. Da nga gis nit koo xam ne danaan la man de dama umu, daanaka lu ma bëgg, lu ma xëy wuti du ma ko am, xeet yooyu. Waaye amaana nga gis nit koo xam ne itam da koy um ci ay gàllankoor. Masalan fi ne boo toogoon fii, maanaam histoire war fee am, booy jóg di dem yow doo ko tey, da ngay génn ñëwaat ñu ne la ah, mbir sàngam kat xewoon na fi. Wala nga waroon dugg ci oto tukki, lu tuuti gàllankoor la yow loo xam ne yow sax doo xam lu mu doon. Da ngay toog ñu war a ne la sëñ bi kat oto bi def na accident, wala iyaazu billah, nga daal di door a xam ne loolu njariñ la loo xam ne mi ngi jóge ci sun borom, mu jaaree ko ci secret boobu nga amee. Loolu mooy ndomba kumute. Moom histoire dañ la koy nettali rek, waaye doo ko fekkee mukk.
Macha Allah. Jërë ngeen jëf téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel, mu mel ni li ñu jagleloon ci waxtu daa dinay jot. Mbokk yi, tey dellu siwaatoon rek ni ma leen koy waxee rek fii ci Ouest Foire, tali bi nga xam ne rek muy tali Thione Seck, fekk si waat si jëmm ju baax ji lee di Sëriñ Ahmadou Bamba. Sëriñ Ahmadou Bamba, mu mel ni doyluñ ci jotaay bi, tabarkàlla, li ngay wax fii gis nañu xam-xam gu xóot la, xam-xam gu yaatu la, waaye xam naa daañu joxaat dig daje ngir askan gi mën a jaari jariñu bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allahu taala. Noo ngi lay santaan bu baax, di la ndokkeel bu baax a baax itam ci liggéey bu am solo bii nga xam ne yaa ngi koy taxawee ak sa mbokk yi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Noo ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal bu baax a baax jàmm ak tawféex, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu, di ñaan lépp loo xam ne rek joonu na ci wax ji ñu jéggal nu ko te xam ne matadik doomu aadama la. Lépp loo xam ne jub na ci it, mu ñu bokk ko sante Serigne Saliou mi nga xam ne lu baax ci ñun mooma. Di leen ñaanal di ñaanal suñu bopp, di leen ñaanal suñu borom boole ñu defal tawféex ak taysiir ak mbir mu yéwén, barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Bamba, tabarkale, di ko ñaan la rek Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko saxat daarin, defal ko salaam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Mu yàgg lool di jëflante gaskan wi, saa borom bi di ko ci defal ndam, yàgg lool ci kanamu njaboot gi tam. Mbokk yi, mu mel numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché rek, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 78 294 44 44 mooy numéro bi, incha Allah rek. Mu mel ni itam ci wàllu éclairage bi duñ ci fàtte benn yoon soxna Mame Diarra Gueye, ak ci wàllu caméra bi jigéen su mën góor, ci wàllu réalisation bi ak montage bi sëriñ Babacar Ndiaye Sol itam di ko beral cant ak ngërëm ak mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Si wàllu présentation bi ngeen ci doon ànd ak seen mbokku taalib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.